Bis rek moo dox suñ digg ak Tabaski fii ci marché Ocass bu Touba. Xumbaay bi foo ko takk weesu na ko. Jaaykatu tisi yi, tailleur yi, ba ci ñiy jaay kol ak lépp lu koy taaral di xamle ne client yi ñoo ngi dikk bu baax.
Client yi ñi ñëw ndànk-ndànk rek. Waaw, mais ren na moom mooy loolu moom, daaw de moo dàqoon moom, ren moom xam naa corona bi moo tax ak yooyu.
Waaw, mi ngi changé moom, mi ngi dox bu baax a baax, ñi ngi sant bu baax a baax. Waaw, ñi ngi ñëw comme ñi naan ñëwee moom, ñi ngi ñëw, ñi ngi jënd, wax dëgg Yàlla ñi ngi sant Sëñ Tuubaa daal.
Waaw, wàccaayu Tabaski, waaye ñu ngi ci dem moom, ñu ngi ci client yi tamit ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Waaye instant yi moom ñu ngi ñëw comme ni ñu daan ñëwee moom. Instant yi moom daanaka amul changement daal, amul changement comme ni ñu daan ñëwee moom, ñu ngi ñëwee fi ñu toll nii.
Wàccaay Tabaski bi de moom ñoo ngi ci bu baax a baax daal. Waaw, ñu ngi ci wàccaay Tabaski bu baax a baax. Client yi, waaw, ñu ngi ñëw moom, ñu ngi ñëw bu baax a baax sax kay. Xale yaa ngi ñëw, mag ñaa ngi ñëwlu nag, waaw. Waaye daal mag ñoom ñu ngi ñëwlu ndax korité bi lu bari xale yee ñëwlu woon, ndax moom Sénégal moom daanaka korité bi la ñu féetalee xale yi, Tabaski bi mag ñi.
Jamono yi ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëwal mag, ñi ngi ñëwal ndaw, mais ndaw yi ñu ëpp nag moom pour l'instant nii moom.
Ren moom mag ñi, xam nga ñun moom dañoo organiser, bu dee Tabaski la moom daalu mag la moom, mais bu dee Korité la daalu xale la, loolu moo tax. Parce que nit ñi tamit noonu leen koy doxalee quoi, dañu ci bari duñ jëndalee seen doom yi si Korité bi, Tabaski duñ leen jëndalaat, mag ñi leen di jëndal, loolu moo tax moom.
Ñun ñoo ngi si kawam de, nga wàccaay ñoo ngi préparé rek, waaw. Client yi ñu ngi ñëwaat ndànk-ndànk rek. Ñi ñëw jënd si moom, ñi ngi jëndal mag ñi, ñi ngi jëndal xale yi, ñi ngi jëndal ñëpp daal, ñi war a jënd kol ñëpp ñoo ngi ñëw, ñoo ngi jënd si kol, waaw.
Ba tey ci seen ay kàddu ñuy xamle ne donte client yi ñoo ngi dikk, terewul wuute nag Tabaski yi weesu, ndax ku nekk xam na ne mbas mi di coronavirus laal na koom-koomu réew mi.
Waaw, comme jamonoy corona bi moom daanaka ñaw yi comme par rapport ak bu njëkk ba quoi. Tabaski bu njëkk moo daan gën a kii, mais instant bi corona bi tax daanaka mooy loolu. Mais nag instant bi moom ñi ngi ñawlu de, waaw, ñëpp a ngi ñawlu de, mag ñi, gone ñëpp a ngi ñawlu.
Njaay bi moom wax dëgg Yàlla, événement yi passé moom bokkut ak événement yi moom. Événement yi passé heure bi bagage yi da nga daa am, te fi ñu toll bagage amul. Parce que ñun fi ñu toll nii bagage yu bari ñëwul. Waaw, parce que gars yi wàcce woon conteneur yi waroon wàcce conteneur yi, gis nga yoon yi ba dañ ko tëj, daanaka bagage yi ndesoon dong la ñuy jaay. Waaw, mais nag Yàlla baax na.
Non, di demeetul noonu moom, nam daan demee xaw naa wàññi ko baax a baax. Feebar bi, feebaru corona bi xaw na koo laal bu baax a baax a baax.
Waaw, dëkk bi moom xaw naa doy waar moom, xaw na cee feeñ tuuti nag, mais bariwul daal. Client yi daal ñu ngi góorgóorlu moom, wax dëgg Yàlla am nañ jom moom, ñu ngi góorgóorlu, ndax it jëndal xale yi dafa mën da ñàkk, ndax xale moom dafa lu mu bëgg rek la, li mu bëgg rek la xam, moo tax il faut ñu neexal leen, moo tax lu metti metti dina leen ci sóoraale daal. Moo tax client yi moom ñu ngi ñëw comme ni daan ñëwee moom.
Te waaye joon xaw naa laal ñëw lu bëree bëri moom, waaw, laal na ñëw yu bëree bëri moom, waaw. Ndax daal daanaka tey boo gisoon ku daan xotti ay ñaari ñëw, ñetti ñëw, daanaka benn ñëw ngay xotti, waaw. Wala ca am ñoo xam sax ren loolu duñ ca fekk daal, waaw, ndax jamono jee neexul moo tax.
Ci jamonoy Tabaski ak lu ni mel, defkatu ñaawteef yi day faral di bëri ci marché bi lool. Ci seen ay kàddu nag, ñoom jaaykat yi danañ faral di jànkonteeg jafe-jafe yu ñu mel, rawatina client yi fay faral di ñëw.
Waaw, loolu moom di si ñàkk, ndax barki dem rek am na benn booy fa dal bu ñu fi jël mbuusam, mais loolu moom mënu cee ñàkk, parce que foo gis lu baax am fa gis fa lu bon. Fu ñin ñëwee ngir teral seen njaboot, am na ñoo xam ne xam nga dañuy ñëw ngir ñoom seen bopp quoi.
Client yi am na ñoo xamante ni daanaka day ñëw ci marché bi mais jënd taxu leen a jóg, dana ñëw pour raaxaloo si rek. Bu nit tegee ak mbusam ñu jël, bu dee surtout jigéen ñi, bu dee jënd ci client boo place boo xam ne dafa xat ak yooyu, nit day teg jënd ba pare teg ak mbusam ñu jël yóbbu, wala ñu ñëw teg mbuus goo xamante ni la ca nekk amul valeur, ñu teg ko fa yóbbu mbuusu jàmbur goo xam ne la ca nekk day def day jar, day am xaay bu bari. Loolu moom day bari ci jamono yi. Bu dee ci wàllu mbedd mi tam daanaka góor ñi yenn saa yi da ngay gis ñuy kaf peut-être jigéen ñi, wala surtout heure timis bi wàcc jot noonu, mbedd mi moom day xaw a am danger trop ci xale yu góor yi. Mais bu dee biir marché bi moom sàcc jigéen ñi moom moo ñoo ci ëpp instant yi ñu toll moom.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla mu ngi am daal, wax dëgg Yàlla, ndax instant yi boo guddee wàcce yooyu yëpp da nga koy sóoraale daal, ndax ay agresseur ak lu ne daal, waaw, da nga koy sóoraale moo tax. Te dëkk bi tamit jamono ji neexul daal, waaw, jamono ji neexul, ndax ñaawte fi moom Yàlla mën ngaa guddee wàcc fii sax ñu agressé la wala dara.
Fii moom bari na fi ay sàcc trop, même léeg-léeg ngay toog sa place seen ñu sàcc, mais daanaka doo mën a wax, et puis doo mën a dem ndax doo bàyyi wet ñu def la comme nii def noonu, loolu moo tax. Waaw, vraiment métti na trop. Maa ngi wax jigéen ñi daal ñuy fagaru, ku ci ñëw tamit sa xaalis nga xam fi nga koy denc, boo koy génne nga bañ a génne lépp quoi, parce que saay-saay bari na trop ci marché bi, te moment bi kii mënta dimbale kenn, parce que ku ci nekk sa bopp nga tal.
Feetu Tabaski daañu ko amal 31 ci weeru suye wi ñu nekk. Askan wi nag di ko waajal fii ci marché Ocass bu Touba. Jaaykat yi ak tailleur yi di xamle ne client yi ñoo ngi dikk bu baax, waaye wuute nag Tabaski yi weesu ndax mbas mi di coronavirus.